Bu ñu jëmee nag ci bëgg a defar Sénégal, bëgg a jubbanti Sénégal ak yéene bi ma ci am man. Amérique mooy première puissance mondiale. Amérique mën nga rey nit ñu baal la, mais boo fenee ñu toroxal la. Boo fenee ñu toroxal la ba àdduna bi yëpp xam ne toroxal nañ la, parce que fen loo préparé la. Yaa ngi dégg? Da nga koy préparé. Mais rey nit kii mën na jóg def ma loo xamante ni bu ma koy rey sax du ma ko tey. Incident la. Comprendre nga li ma wax? Mais fen da ngay toog nga préparé yow ne bitee mii naa ko yee, amul problème di comme ni ñu koy defee fii Sénégal, dinaa ko yàq.
Mais Assane, dafa mel ni yow.
Comprendre.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Baax, bàyyi ko.
Musuma def loolu man. Musuma jóg rek ne dinaa yàq nit. Comme waa jooju ngeen tudd léegi, xam nga mu yuuxu mbalit Ndour. En 2007 dañu toog Bush Foundation mi ngi may dégg, Bouba Ndour mi ngi may dégg, Mbacke Dioum mi ngi may dégg. Man Sénégal rek laay dund. Amul artiste bu mës a teg diggante 2001 ba 2017 bi may ñëw fii Sénégal. Artiste bu Yàlla bind fii, waxal ak ñépp nag, fecckat ku ma mës a fekk New York te teraluma la wala ma yëkkati la ba nga defe ne sax yow dama la dafa am lu ma bëgg ci yow. Ñépp nag, tout le monde. Ku ma ci dajal ku ne di nga xam ne daje nga ak Assane Diouf. Léegi bu fekkee ne ñoom dañuy ñëw jël turu Sénégal ci ñun liggéeyu ñu liggéey aux États-Unis, xam nga bu Bush Foundation, Laura Bush, jabaru George Bush, génne ay milliards def ko ci malaria pour dimbali Sénégalais yi. Benn doomu aadama jël ko, renouveler ko teleem, def léppam ba pare ñëw ne pat. Xam nga li ma la jàpp njaaburam, toog ba mu neex ko ci même moment boobu mu dajale ay waykatam, ay xam nga ñi nekk ci labelam, xam nga génn leen ci dëkk bi, ay jeunes, xam nga tilimal seen der, jël alal jooju naan dafa jënd ay sànke pour dimbali population bu Sénégal. Li ma lay wax nii war nga ko fàttaliku.
Maa ngi koy
Boobu yaa ngi Walfadjri. Xam nga ne dafay dimbali population bu Sénégal ci suñu alal, kooku sàcc la.
Kon yow da nga jàpp ne xaalis boobu moom ci da ko def ci télé, maanaam.
Tant que génnul man dama ko waxoon depuis, wax naa ko bu gis nga DJ Boubs, man ak moom nii la ñuy def depuis ñu nekkee xale.
xaalis boobu ca la ko
Ñi nekk TFM, Ndiaga Ndour ñoo juddoondoo Medina, Bouba Ndour ñoo juddoondoo Medina, Afi bu Youssou Ndour ñun ñoo ko tolloon naa foo xamante ni maanaam pour gàttal wax, sama rakk bi ma tudd léegi turam Maam Cheikh Diouf. Sama taaw moom laa ko tuddee en 2015. Bi sama taaw juddoo rek, sama yaay barke Mouhamed dafa ñëw yee ma ne ma sa doom ji bu ko tuddee Youssou Ndour. Kon xam nga kooku am na fu ma tolloon ci moom, sori woon naa ci moom trop, mais dafa am yoo xam ne du ma ko may doomu aadama, du ma ko may sax sama waajur, mooy lekk alalu askan ba pare toog ne xam nga man maay patron wu Dakar.
Assane, accusation yi c'est grave de.
Sa bu xolal bu subaa na dem seeti Bassirou Gueye.
Parce que détournement de fonds nga ko accusé.
Dama ne la xolal Bush Foundation bu Laura Bush, Mbacke Dioum, Bouba Ndour ñoo ànd dem Washington DC. Xoolal Youssou Ndour dugg ci biir Sénat bi testify, ñu bind chèque mu ñëw. El Hadj Ndaw bi nekk, El Hadj Ndaw day liggéey ak yéen. Moom moo yor Dakar Séné New York Times bu États-Unis. Ñu toog, man maa yor caméra bi, mu interview Youssou Ndour ne ko hé, xaalis biñ la jox, xam nga nu mu toll, doo ñu ko wax, ak boo demee Sénégal noo ciy def. Wallahi mu ne damay bàyyi ba egg Sénégal. Ba tey jii génneel ma benn image bu wane ne moom wax na ci loolu, amul.
Mais est-ce que avant ngay commencer saaga bi nga koy ciblé, avant ngay commencer saaga yi di ko di ko di ko jëmale, est-ce que doxoon nga ci pour moom mu jéem a wax ana
Xaalis bi pour lan la Xaalis bi pour lan
Maa ci dox.
xaalis boobu?
Xoolal, man dama nekk nit koo xam ne dama daan woote bu DJ Kolos di animé. Kolos maa ko booleeg Ndongolo ak Ablaye Ndiaye promoteur, ñu yóbbu ko États-Unis. Yaa ngi dégg, dama daan wax ak Kolos, di wax ak animateur Walfadjri yëpp wa en télé boobu, Boubs, tout le monde. Bi ma demee ba dugg ci loolu pour am ay question, Bouba Ndour ñoo nekk. Bouba dañu dem ba taxaw, ma ne ko weñ bu naawee dal sa kaw dal sama kaw rek, New York la woon. Ma ne kon weñ bu naawee dal ci sa kaw dal sama kaw, maag yow dinañ ko lijjante. Am na loo xam ne du ma ci egg, comprendre xam nga ñu jël affaire yi parce que musuñu xalaat ne benn taalibe Sëñ Fàllu bu ñuy wax Mark Zuckerberg dina créer Facebook ba yow nga mën a connecté wu rek. Dañ defe ne woon ñoom seen télé bi day ñëw contrôler Sénégal, te loolu nekkul. Comprendre xam nga moo tax keroog ba ma amee accès Ci am caméra buy wax, ci ñoom laa njëkk a wax.
Mais avant nga koy def, demoon nga pour jéem a xam nan la defoon xaalis?
Ma ne La soxlawu ko, parce que na génn rek ne alal ji Laura Bush moo ko génne pour malaria bi, pour sénégalais yi la, jeex na. Mais musu ko def.
Jéemu la contacter benn yoon bi nga commencé wax.
Nangu ko def. Contacté bi mooy di ma tëggal na ma fi mbojo mbojo, ñëw na fi niteel xale bi leen niteel, xam nga yooyu gaar.
Ah, pour yow yoroon gaarawaale.
Comprendre nga li ma xam nga.
Youssou Ndour n'est pas un débat.
Waaw, man li ma yitteel, comprendre nga, bi affaire yi safee sàpp 2017. Même moi, ñaareelu weer ba ci lañ ne ma xoolal, sama nit ku ko jege di ko liggéeyal moo ma woo 4 heures du matin ne ma sa waay vidéo bi nga ko defal, bi nga ko li nga wax ci moom kii na ko de, seetaan na ko de. Xam nga mu ne ma dina loolu tontu de. Ma toog di xaar mu ñëw ni teel xale bi leen ni teel yow, man li ma yitteel mooy nga nitee xale bi, parce que faale wu ma leen. Xam nga li ma la wax, mu ñëwaat indi mbojo mbojo, faale wu ma ko. Mu ñëw génn réseaux sociaux, faale wu ma ko. Mu toog fii di live Facebook, ma génn wok jaar fa ma daan jaar, mu ñëw naan xam nga jóge ci kalandoo ne xam nga Facebook bi fi mu toll nii ay Ferrari la. Ma ne ko ok, yaa ngi ñëw di nga jébbalu. Te yàgg yàgg il faut mu génn wax sa man bañu ma cee tëdd kaso. Parce que Sénégal ak dëgg jaral na ma teg sama bakkan bi camp pénal ba keroog dëgg gi feeñ. Te loolu
Major, ci lancé boobu nga nekk ah.